Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokk internet yi di safoo di seetaan Buzz M TV. Di leen jàmm. Kii ngi di journaliste bi di Pape Ndiaye Walf, ñu gën ko fa xàmmee lool, muy def ay révélation yu ama am solo. Moom mi di Pape Ndiaye nag, tey jii ginnaaw bi ñu ko jàppee mu wuy ji woon waa sûreté urbaine. Moom Pape Ndiaye nag wax nañ ko ne nag dañ koy téye. Ki xamal leen lool nag moo di avocat bu ñu naan Moussa Sarr, moo xam le lu ne mel, wax ko ne nag kii di Pape Ndiaye dañ koy toppee li nga xam ne moo di jox ay information yoo xam ne wérulu ak di tuumaal ay magistrat. Moom mii di Pape Ndiaye lañ wax ko ne nag moo def lu ne mel, ba tax nag dañ ko téye fële sa kaso ba. Di wax ne nag moom Pape Ndiaye Walf nag ràññee nañ ko lool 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 si benn émission bu ñuy wax ne nag mooy di Balance, mu taxaw fa taxawaay bu ama am solo, di def ay révélation yu ama am solo, di leeral tamit dëgg. Mën nañ ne moom muy di Pape Ndiaye nag téye nañ ko si kaso bi, di xaar ak négandiku ba xam nag fan lay mujjee.